Maanaam leeru alquran ak sunna fi nga ko gën a mën a jote mu ànd ak barke mooy ci jàkka. Fii buyutin azina allahu an turfa. Boo gisee borom xam-xam yi jiitu woon yépp, seen jàngukaay jàkka la woon. Imam Malik, imam Shafii, imam Abu Hanifa, imam Ahmad ibn Hanbal ak borom xam-xam yi jiitu woon yépp, jàkka ji moo doon jullikaay bi, waaye moo doon jàngukaay bi. Tàmbalee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lim daan jàngale lépp ci biir jàkka ji la ko daan jànge. Ndax jàkka ji ci boppam néegub Yàlla la, leeru alquran ak sunna wàcc fa dafay barke lool. Ndax boo xam ne boo fay dugg da ngay laab, boo ñëwee bala ngaa toog nga julli ñaari rakka, daal di toog di déglu. Bokkul ak saal yoo xam ne moom da ngay dugg ak say dàll toog ci ay banc, man ngaa laab, man ngaa bañ a laab, di jàkkaarloo ak kay jàngale, mu toog ci kaw nga toog ci kaw. Yooyu yëpp boobaa dafay wuute ak njàng moo xam ne day amee ci biir jàkk. Moo tax borom bi ne fii buyutin azina allahu an turfa, néegi yoo xam ne suñu boroom a digle ñu tabax ko. Luñ fay def, wa yuskara fiha ismu, moo joxe programme bañ fay doxal itam, turam rek lañ fay tudd, kenn waru faa tudd leneen lu dul tudd Yàlla. Wa anna al masajida lillah fala tad'u ma allahi ahada. Personnel ba koy doxalin nañuy mel, suñu borom moo ko définir. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijal, rijal, rijal ak sukóor nag bokkut. Nit mën naa nekk sukóor, nekk góor, waaye nekkul rajul. Rajul mooy waaja, li ñu naan waaja, diw mooy waaja, diw mooy waaja. Borom bi nee na ñii ñooy gaaya. Rijal laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaati wa itaai zaka. Lan moo tax ñooy gaaya? Dëgg la, àdduna danañ ca nekk, danañ commerce, danañ fàggu alal, danañ nekk ci activités yi àdduna yi, waaye du leen yàqal dara nag ci tudd Yàlla, du leen yàqal dara ci jaamu Yàlla. Mën a ñaara boole ñaar yooyu, équilibre boobu lu jafee-jafe-jafe la. Ndax ñu bari bu ñuy góorgóorlu ci diine rek dañu daal di sàggane seen àdduna, daal koy bëgg a wéer nit ñi, nit ñi di leen dimbali ak di leen jox. Wala bu ñu góorgóorlu ci àdduna di ca góorgóorlu, dañuy sàggane diine, naan nit ñi ñaanal leen nu rek, nun dañ ko tëlut. Waaye boole ñaar yi, téye sa àdduna ni nga ko war a téye, téye sa diine ni nga ko war a téye, kooku mooy gaaya dëgg nag. Ñooñu la borom bi ñooy rijaal. Ndax diine joo xam ne àndul ak fàggu àdduna day mel na tool boo xam ne clôturé woo ko. Am nga tool, ji nga ko ba lépp baax, waaye clôturé woo ko. Fu ruur mi jaar dañ fay dugg di ko ruur, jur gi dañ koy ruur, ku bëgg a watt watt, ku bëgg a yàq-yàq. Mooy am nga diine waaye amoo lu la téye ci àdduna. Sa àdduna mënoo koo yor, nit ñi la ko yoral. Danañ ci jaare waat yàq sa diine. Ndax danañ la teewloo foo bëggu la teew, dañ la wax looloo bëggu la wax, dañ la bàyyi loo wala warul woon a bàyyi. Ndax comme ñoo yore say mbir, ñoo koy doxal, mënaloo sa bopp dara, kon sa diine doo ko mën a téye. Waaye itam àdduna joo xam ne àndut ak diine it, clôture la boo xam ne kenn jiwul ca biir dara. Da ngaa clôture ba mu yegg muy nurub tool, waaye dara nekkul ca biir. Mooy ki nga xam ne àdduna kese la toppatoo, fexe na ba lijjanti ba am àdduna, waaye amul diine. Kon gis nga, kon da ngay war a ji tool bi ba noppi clôturer ko. Mooy da ngay fàggu sa xam sa diine ba noppi, waaye fàggu tak àdduna loo mën a téyee sa ngor, loo mën a dunde sa diine ba kenn du la conditionné. Li ngay dund ku mun a xarit du la mënal dara. Loolu borom bi tabaraka wa taala wax ne ñii, gis nga mu ne rijaalun laa tulhihim tijaara, tijaara dañuy commerce, wala bay'un, waaye du dox seen diggante ak an zikrillah, du leen tee tudd Yàlla, wa iqaami salaa, du leen tee taxawal julli, bu julli jotee ñu tëj.